Liggéey bi tàmbalewu léegi, kon si reñu président Macky Sall la tàmbale, loolu nga bëgg wax. Leneen li moom mooy conseil spécial nga bu président nga woon bu président Macky Sall. Nit la, nit day juum. Président war na néew lu muy juum, moo tax ñu koy wutal xëy na sax ay conseillers ba yow nga bokk ci. Kon est-ce que yéen jege woon ngeen ko lool, ndax mi ngi leen doon déglu dëgg-dëgg ba njuumte yi mën a néew?
Président déglu rek lay def.
Président Macky Sall.
Déglu rek lay def. Waaw, boo toogee wax ko, def naa maa ngi lay déglu. BRT bi, président, man dama ko ni woon, dama dem France ñëwaat, ma gis ñoom ñoo am Champs-Élysées, ñu tuddee ko avenue bi gën a rafet ci àdduna bi, ñoom noonu lañ ko tuddee. Mu ñëw, ma ni président, ñun tubaab bi dañu war a roy ci yu baax yi ñuy def. Sama xalaat moo doon ñu def ñun avenue bu mag, tuddee ko avenue de l'Afrique. Baax na, mais am na lu gën. Waaw, mu ne dañuy yoon bii nii fi ngay wax nii, dañ koy jël léegi yóbbu ko ba Géejawaay, def fa benn bus rapide transit. Ñu ko président, bus rapide BRT di ngeen gis, BRT bi noonu la juddoo.
Nii ci waxtaan.
Président amul, man de personnellement amul lu ma ko mus a wax luy avancé loo Sénégal. Satellite bii bu ma koy wax affaire satellite, président waaw lay wax. Loo ko wax luy mbaaxu Sénégal, waaw la siy teg. Te lu muy bëgg def it, léeg-léeg da lay woote: loo xalaat si lii? Yow loo si xalaat? Ah bon, waa baax na. Léegi nag moom muy soog a décider. Président munul bañ a déglu parce que xamul lépp, munul nekk fépp, te xam na ni xel du doy. Donc yi mu réalisé nii, attention, président moom rek defu ko de, ñun ñoo ànd ak moom def ko. Ah waay.
Mais yi mu juum tamit, yéen a ànd ak moom juum.
Ànd ak moom juum.
Bu fekkee ni mën nañ ko.
Waaw, bu la neexee. Njuumte moom, nit day juum, mag dina juum, imaam dina juum, oustaz dina juum, ñëppay juum. Léegi est-ce que dañuy ànd juum ak moom?
It doon ngeen joxe seen xalaat. C'est vrai que ni am na yoo xam ne peut-être wàllum justice la woon, du si woon mën a prononcé wu, mais am na li nga xam ne aussi moom mënoon, jàpp nañ ni moom mënoon na si dara. Ndax loolu tamit wax ngeen ci?
Lépp la ñuy wax. Président moom, da ngay toog nii yónnee ko message, wala nga bind ko, wala nga ut audience, wala ngeen tase, wala mu woolu la, sa xalaat rek nga ko mën a wax. Bon, yi fi xewoon nag diggante 2021 ak surtout 2023, 2024, dafa amoon li ñuy wax insurrection, ay nit yu fippu, teg ko ci gatsa gatsa, cooki fin, mortal combat, daf ñu rey wala ñu rey ko, dañ koy def comme Samuel Doe. Ajara, xam nga Samuel Doe?
Wax ñu kat mooy Samuel Doe, am na ñu ko xamul xëy na.
Waaw, Samuel Doe moo doon président wu benn réew fii boo xam ne dañ nekkoon guerre, guerre bu metti. Ñu Libéria, ñu génne ko palem, daggate ko, noonu lañ ko rey, ko daggate. Macky Sall dañ ko waxoon ni noonu lañ lay def. Loolu am na réew yoo xam ne boo ko fa waxoon, bon, la si fekk du sedd. Donc insurrection dafa amoon, dafa am ñu jóg fipp. Loolu nag fu mu am police. Loolu waxi diine la. Sëñ Mbaye Sy Mansour, xam nga moom lañ fi njëkk a dégg mu wax loolu. Waxu gàmmu la, ngay gàmmu si suufu tànt bi, ngay wax waxu jub, jubal, jubanti. Mais état xamul luy loolu. État doxewul noonu. État ñaara ko yitteel.
Muy yan?
Sécurité ak intérêt réew mi. État loolu rek lay dox. État xamul ay jëf. Su fekkee état sécurité am dafa menacé, état day def lu mu mën pour bañ a daanu. Fu intérêt askan nekk, état day def lu mu mën pour dem xëcc ko indi.
Mais jub jubanti jubanti boobu noonu ci nit ki lay doon en fait. Slogan bi ci ñoom la.
Jub jubal jubanti Soo koy wax ci wàllum état, da ngay perdre sa temps. Ban état ci àdduna bi mooy état bu jub? Wax ma benn état bu jub ci àdduna bi.
Ba bésu tey bii ñuy wax, France dafa coloniser ay réew, ay Martinique, ay Guadeloupe, ay Nouvelle-Calédonie. Ba bésu tey bii colonie France lañ, comme ni ñu France ñu noote woon. Ba léegi ñoom, boo fa demee, drapeau France moo fay flotter. Gibraltar fii la nekk ci Afrique fii. Ba léegi bésu tey bi Angleterre nee na ñoo ko moom. Boo fa demee, drapeau Angleterre moo fa nekk. Ceuta et Melilla, ba bésu tey bii waa Espagne nee nañ ñoo ko moom, te fii la nekk biir Maroc. État yi dañ jub. État bu jub ci àdduna bi, ma wax leen ban état mooy état bi ëpp oom ci réew ci àdduna bi. Suisse, boo ko xoolee, boo jëlee Suisse li ñu am nga séddale ko ci doomu Suisse yi, mooy réew bi ëpp am-am ci àdduna. Suisse, xam nga fu ñu jëlee seen alal?
Fan lañ ko jëlee?
Suisse, sa xaalis daal, yaa xam noo ko amee, indi ñu dencal la ko.
Mooy seen banque bi.
Banque suisse yi.
Yaa xam loo def, yaa xam de say mbir la.
Ñu nekk ci kii gouvernement.
Yaa xam, yaa xam xaalis bi da nga jaay drogue, da nga rey nit, da nga jël këpp sa keesu réew.
doon ñëpp nee nañ
Yaa loolu say mbiru bopp la yow.
Ñoom seen yoon.
Waaye ñu indi ñu dencal la ko si nu mu gën a wóoree nag. Suisse fa lañ jëlee seen loolu jub na. Amérique réew mu état bu jub la. Italie rek moo am juge anti mafia. Italie état bu jub la.
Anti mafia.
Espagne état bu jub la. Angleterre état bu jub la. État bu jub amul. Loolu da ngay perdre sa temps parce que état doxul ci loolu. L'état li Nietzsche doon wax, l'état c'est un monstre froid, le plus froid de tous les monstres froids. État amul xol, amul sentiment, amul jabar, amul jëkkër, amul, doxul ci loolu. État li muy dox mooy sécurité am ak intérêt réewam. Loolu nag nu mu ko mënti defee da koy def.
Mais sécurité bi dafay laaj aussi tamit ñu teg mu am ay loi ak ay règlement, ñu teg ko si yoon.
Waaw, léegi état mooy li ma lay wax rek. Xam nga yoon moom affaire civilisation la, daf lay utee la ak sauvage. Sauvage ñoo amul benn yoon boo xam ne dañ koy bind ñëpp xam ko. Léegi booy dund nii civilisé da ngay am ay loi. Mais état bu ko loi bi arrangé, état da koy def. Su ko loi bi arrangé wul, état du ko def. Président de la République, xam nga loi dafa ni, code de la route dafa ni bu feu rouge da ngay taxaw.
Da ngay taxaw.
Président du taxaw feu rouge. Parce que loolu mooy intérêt wu état, loolu mooy sécurité wu état. Président bu doon taxaw feu rouge, njaaxum am. État doxul lu dul si sécurité ak intérêt.
Ak intérêt. Sànq da nga wax lu am solo, xëy na foofu lay jeexale samay laaj pour l'instant. Da nga ni woon laïcité bi, en tout cas sunu constitution bi ñu koy kii, laïcité bi yow voté woo ko.
Non.
Lu tax voté woo ko ak boo doon voté lan ngay voté? Pays islamique ngay def Sénégal, nooy def ñeneen ñi, si lan nga teg ni voté woo laïcité bi?
Parce que laïcité dañ ko doon si tubaab yi. France rek ak réew yi France nootoon ñooy wax waxu laïcité. Doo dem Amérique dégg ko fa, doo dem Angleterre dégg ko fa, doo dem Espagne dégg ko fa, doo dem Portugal dégg ko fa. Yëfu tubaab la, du suñu yëfu ñun. Man gëmuma loolu. Gëmuma ne que ñun ni ñuy doxalee, ni ñuy dundee, ni ñuy doxalee suñu réew, suñu état, yoonu yàlla new si. Man gëmuma loolu. Sama sañ-sañ la.
D'accord.
Mais nag dogaluma.
Bu doon yow, loo noo ko looy proposé?
Mais que Sénégal, c'est un pays de croyants qui vivent en paix et dans le respect mutuel. Loolu laa gëm. Te ñun loolu lañ, ñun duñu ay laïc.
Loolu laa gis man.
Ok.
Kon bind bañ ko bind.
Moo la dérangé.
Suñu constitution bii ñu am nii, ñu ngi ko tibbee ci constitution française. Suñu constitution ajara 103 articles moo si nekk.
Bu France 103 moo si.
Lu tax?
Parce que day copie collé la.
Mais est-ce que mën nañu neex? Damay laaj, est-ce que tey jii mën nañu neex ñun sénégalais yi, wala boog état bi, maanaam chef du gouvernement wala président, moom mu jug ni dañuy soppiwaat constitution bi?
Est-ce que loolu maanaam constitution may na ko ko moom?
Waaw.
Wala ñun sénégalais yi, ñun ñu taxaw ni dañoo bëgg a changer waat sunu constitution, xoolaat lépp, ndax loolu mën naa nekk?
Loolu mën na nekk, ndax constitution dañ koy soppi ci ñaari anam. Benn, Assemblée nationale, député yi mën nañ voter à la majorité qualifiée, ñoom trois cinquièmes député voter pour changer ay mbir ci constitution, wala ñu def référendum, mooy woote waaw wala déet. Mais constitution dañ koy changer.
D'accord. Alors bu ñu descendee ci thème bi, sànq maa ngi koy wax, ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Sarré yëkkati ay kàddu teg ko ci ki nga xamante ni moom moo di le président Macky Sall. Déjà sa jàngat par rapport ak loolu.
Bon, Moustapha Sarré war na gën a am dal, bàyyi di ñu tiital ak di ñu xuuxal. Waaw, ba pare mu wekk suñuy loi, suñuy constitution ak suñu règlement. Moom saa yoo ko déggee muy wax, mi ngi saaga Macky Sall, mi ngi xas Macky Sall, mi ngi dàggasante moom.